عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ibra buuru góor ñi bajjo faalu sakkal ko am kem daaram ni njaalo. Ma Ibra góoru góor ñi bajjo faalu sakkal ko am kem daaram ni njaalo. Mooy nattuwaayu gaañi nam mu Yàlla, mooy yamu way bi kenn du weesu xala. Kuy sikki sàkk sëwru fal say say la, kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la. Kuy sikki sàkk sëwru fal say say la, kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la. Nawlem amul Cheikh Ibra, kenn du xand ci pëndi jéegom waaju ko soobu fënd. Kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine, amul ci bii daani ak soodaani. Ab sañ-sañam mësifu ko sañaale ca Adama ak Muhammadul Kamali. Ab sañ-sañam mësifu ko sañaale ca Adama ak Muhammadul Kamali. Lim sëf ci mbóot ba noppi daan ni yomb, kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam dammu. Lim sëf ci mbóot ba noppi daan ni yomb, kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam dammu. Kenn mës la gis ku gàddu lii mu gàddu, te mboole seen waliyu yang ni joddu, te alku wuñ te sanku wuñ te réeruñ. Ma Ibra Fall moom ñi ko topp sooyuñu. Seex Ibra Fall góor ñi payim da yomba, njamal gu mag ndaw mën la lal jëgën ba. Amul ku lamboo martabam ca Yàlla, tiiñam ba diis na góor ña góoru góor la. Ci joojawaay aw joojawaay mam sëwru lëmbul ca Yàlla ëmb na xayrul xayru. Ne sëpp sëw ma Ibra Faale yéeme, kenn mës la gis wi melo kan moo tiime. Mooy ngëm gi tax nu gëm di dox ci dëgg, waaju ko noonu di nga rus ba sëgg. Dam Yàlla ne ku noonu lamp bon na, ku weddi ngëm nu muy demee aljanna. Dam Yàlla ne ku noonu lamp bon na, ku weddi ngëm nu muy demee aljanna. Mooy nattuwaayu ngëm yi, ngëm mbootam la. Ku gëm na xam ni xoromos naaram la. Moo wane ngëm, moo jara gëm mam lamp. Mooy abu way bi gën a jub, moo jàmp. La muy defal góor ba mu mat ba motti, te jaariwul ci xàll wi ñu xotti. Ku mën na dem, ku xam ne wi yoon waa ngoo. Ma Ibra Fall góor jotiwul fa muy toog. Diine amul ku mel ni Sëwru Faalu, moo gëni góor bir na ku am wusoolu. Diine amul ku mel ni Sëwru Faalu, moo gëni góor bir na ku am wusoolu.
Waaw sëñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la ziare, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan saa borom guddal fan wi te wéri cër wi, ndax yow kat nga yàgg fi, sunu mbégte la, sunu jariñu la. Kàddu yi nag, kàddu yu gàtt yi luy jóge ci Ibrahima ñëw ci yow. Mu ne ginnaaw ba mu sante Yàlla bu wér, sant ñaari waajuram wi, nee na di sant sëriñam bu baax bi, nee na Fall dalay sant bu wér a wér a wér a wér, ndax nee na yow sëñ Moustapha, nee na jëmmam ji ginnaaw Yàlla yonent bi, nee na fu mu yegg yaa ko fa yeggale. Nee na gis na ni nga ko téewee, gis na ni nga ko jàppalee, Gis na ni nga mel ci moom, lu mu woote yaa nga ca, lu mu bëgg yaa nga ca. Nee na dalay ñaanal ci sa barkeb maam, yal na saa borom guddal saw fan te wéral saw cër. Ba nee na li ngay am yéene liggéey ko Cheikh Ibra sa maam, nee na yàlla nga ko def ni nga ko bëggee. Ibrahima nag nee na nga ñaanal ko bis bii muy sant Cheikh Ibrahima Fall sa maam ji, mu koy tàmbali 100 at yu tàmbali ren, ndax nee na sa maam ja rek la bëgg, sa maam ja rek la sopp, nee na sa maam ja rek la bëgg di liggéeyal. Bis bii mboolem ku mu bokkal, mboolem kuy am di jàmmam, mboolem kuy xaritam, nee na jàppale nga ko ci bis bi te fekk nga ko ci bis bi. Nee na nga dogal ko ñaana ko ci bis bii muy defal sa maam, yàlla na doon ñaan nga sëñ Fallou ñaanoon soxna May ci lay doxade si ndogam, yàlla na mel noonu Fall. Nee na xolam sedd na lool, xelam gën naa dalitit, yaakaaram it gën naa dolleeku. Ibrahima li mu waxoon lépp pour mu wax ko Fall, xol bu sedd a tax mënuma koo jàlle, ndax ni nga def nii dag ñoo gën a sagalati, dag ñoo gën a jàppaleti. Yàlla na Yàlla guddal saw fan te wéral saw cër ci barki Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Ñoo ngi baalu àq ñëpp, tey siyaar ñëpp, tey nuyu ñëpp, tey ñaanal Cheikh Mahamadal Muntaqa, sama borom guddalu fanam, wéral ay cëram. Tey ñaanal sëriñam di Fall Moodu Mbenn mi Cheikh Ibra Fall, sama borom sàmm ko, aar ko, yiir ko, làq ko fu yàq ak gut, màggale liggéey gaa yu baax yi mu fi wuutu ñëpp. Kàddu yi mën naa bañ a gudd. Dañuy sant sunu waajur yi, ndax lu xew ñooma, lu am ñooma. Damay wax ne doom ju mën a doon ci àdduna, ku ko mën a gërëm ci àdduna te amul ngërëmal waajuram, ngërëmal seytaane rekk la. Kon ndokk ba Ibrahima ak yéen ñii ak njaboot gi ñëpp tege ci siraatal mustaqim. Nun kat li may faral di wax rek, ab sëriñ du dara lu dul ab joxañ. Ab joxañ nag nit day jóg jëm fi barab, ñàkk a xam fu barab ba ne, mu dem fam ko yaakaare, laaj fay barab ba nu joxoñ ko ko. Bu dëgmalee barab ba nag bay dox, na am fullay bu mu gestu te waaxu. Bu yeggee ka ko joxoñoon, bu ko fa fekkee fa lillaahi alhamdu, bu ko fa fekkut it moom mucc na. Loola rek moo dib sëriñ. Damay wax ne man Moustapha Fall ak ku mel ne man ku nuy topp ak ku mën a doon, lu mu leen digal lu dul sax ci njub ak jaamu Yàlla nax na leen. Barkeb sëñ Modou Moustapha. Àjjana xaw a dee mayu ko, dee ba ni dàcc koy maye, te ci ak njub ak jaamu Yàlla rek lees ko mën a amee. Ba ca tege nag mooy bis bii ki tax nu koy def di Cheikh Ibrahima Fall, daa bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi àdduna, bàyyi bànneex, dëgmal Serigne Touba, te xam ne moom rek kanuy jariñ. Waaye loola nag coobare saa borom la, ndax Cheikh Abdoulaye Lahat dafa wax ku nuy wax Baye Daam Fall, mi ngi fii ci Mbàkke. Baye Daam nee na sëñ Modou Binta da ko yónni ci sëñ Abdou Lahat. Ba mu ñëwee wax ko li ko sëñ Modou Binta yónni ba noppi, dañu ko daam, mu ne ko Fall, mu ne ko boo demee neel Modou Fallu na muñ, muñ jur na ñetti doom te ku muñ jur leen. Boo demee neel Modou Fallu ku muñ da nga muñ, da nga mucc, da nga fi mucc, da nga fi mujj. Baye Daam nee na ma jug bay dem, mu fettasu ma ne ma daam, ma ne ko Fall, mu ne ma kaay ma wax la loo xam ne Serigne Touba nu ko waxoon. Nee na ma ñëw toog, Sëñ Abdou Lahat ne ma daam, ma ne ko Fall, mu ne ma Yàlla sama borom de keroog ba mu yabalee Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax wax yu ne ko ab àppam jot na. Nee na ba mu ñëwee ba wax ko yonent bi, yonent bi dañuy yëkkat jooy jooy yu metti. Yàlla sama borom gëdd Seydina Jibril ne ko Muhammad bu bëggut a faatu ñëwal te bàyyi ko ba saa su mu bëggee faatu. Nee na yonent bi ne ko ragaluma dee, sama ñoñ laa yërëm ëllëg, ndax jamono ngi ñëw joo xam ne ku ca tombe boo faatoo sawara nga jëm. Nee na Yàlla sama borom wax Seydina Jibril ne ko neel Muhammad jamono joojee bu jotee dinaa sàkk ci sama leer man Yàlla wàcce ko muy jëmmi doomu aadama, mu ramm xardu booba ba bu wootee wootee booba ku ca wuy ji mucc. Yonent bi wax ci xaddis ne xaama sharafin sharafa lakum, àpp bii bu jotee kiy feeñ leeruk saa borom lay doon. Sëñ Abdou Lahat nee na àpp boobee ba mu jotee mennum Serigne Touba rekk ci feeñ. Ne ko daam, mu ne ko Faal, mu ne ko àpp boobee ba mu jotee saa borom jël na ci leeram cotu ndeyjooram cëppeel ko muy jëmmi doomu aadama, mu joxoñ ko muy Serigne Touba, mu joxoñ ko ne ko dama ramm ji xarnu bee ba ku ci faatoo te dem aljana.
Sëriñ bi ne, sëñ Abdou Lahad nee na sëñ Tuubaa leen wax ne bi mu doxee lu mat 10 jéego la ko saa borom fett su mu ñëwaat. Mu sàkk ci wetu càmmooñam, cëppeel ko muy jëmm ju sol lu ñuul kukk, mu joxoñ ko ne ko demal xet wane ji jëmm ji mu xettali jaam ñi. Kon loola mooy lanu Sëriñ Saliou doon wax ne Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall tudd leen, tudd sëñ Touba teg ca Cheikh Ibra bëri wax la. Daan ne doon yaari jëmm, jenn jëmm leen. Sëñ Touba xar jëmmam ji seppee ci bàyyi Cheikh Ibra ngir mu dimbali nu. Ndimbal loolee nag mooy tey jii. Waaye li nuy tax a jariñu ci yoon wii du aw sant, du ab juddu, ak taalibe rek kanu ciy dimbali. Ak taalibe dong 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 moo nuy dimbali ci yoon wi. Ku ci amuk taalibe mucc nga, ku ci amutuk taalibe sànku nga. Ku la mën a jur ak noo mën a sant Yàlla saa borom xamutub judd, xamutu sant, ak njub rekk la xam. Cheikh Ibrahima sa maam ak sëñ Tuubaa sa maam ak ku mën a doon sa maam te saxoo ci njub, bu ëllëgee ka ngay tuddoo nu lay tudd mooy soppi ko la lay duma duma la. Kon nan sax ci njub, nan fonkaat waajur yi te nangoo liggéey, ndax as gor bu dee liggéey di dund aw ñaqam kenn du ko yeb te kenn du ko xeeb. Defe naa ni yéen ñii ma daan àndal fii ci xayra gii, baat bii daanaa ko dëkkal ci seeni nopp: futteeku leen liggéey te góorgóorlu, te xam ne lu coow li bëri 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 ci dal rekk lay mujj. Mooy waxi tey jii. Yéen kat man maay sant Yàlla, man maay sant Yàlla ci seen jëmm yi. Wóor na sëñ Modou Moustapha Fall, jiiñ nan ma ne damay tux yàmbaa, jiiñ nan ma damay màndi ngir seen jëmm yi, te wallaahi il asim mosuma cee def lenn, waaye si jëmmi doomu aadama jaral na ma ko. Man du ma weddi tuuma ci sama jëmm. Barkeb sëñ Modou Moustapha, jël naa sama jëmm ji jébbal ko doomu aadama yi, lu ci waaye teg baax na ngir sama borom. Barkeb sëñ Modou Moustapha Fall, seen jëmm yii nag ndokk man ba ma ca amee ndam, ndokk ba ma ca amee ndam. Kii toog sunu waajur nun ñëpp, damay wax ne maa ak ñoom ñoo bokk waajur, ndax ñoom seen waajur sama xaritu waajur a woon, bëggal ko boppam, sama baay bëggal ko boppam. Kon bu ma amee lii ci njabootam dama koy dollee sant Yàlla. Damaa wax léegi ne gis nañ ni nga jàppe nun ñëpp, ni nga nu jàppe, yéen a ma njëkk a jàpp, ma jàpp leen. Man kat ku am fulla laa, ku ma téye ma téye la, waaye ku ma xeebit ma bala. Ndokk kon nag ba ngeen xamee leen séq ak leen bokk. Àdduna nun ñëpp ay nawle lan. Nawle mooy ki nga bokkal pas-pas, bokk ak moom bëgg-bëgg. Nawle du juddu, du deret. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ Yàlla ci seen jëmm yi bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na nu sëriñ bi dencal boppam te sàmmal nu boppam, aaral nu boppam ba bun yàqu, bun fuuy te bun bew te bun reew. Jërëjëfati.
Jërëjëf Fall, kàddu yi am na solo lool. Kon fu waay nekk rek nga nangu ñaan te fas ci li nga bëgg, nan ko ci fas. Bis bi mat naa fas lu ne, fas leen ko ci.
Fenn aw doxiinam mooy royu waay bu jubbi ngir jëfinam. Ma Ibra Faal Sidi rijaalullahi, abu rijaalullahi sirrullahi. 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 Ma Ibra Faal yow rek a jëf balak gi. Mboolem kamal.
Ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.